Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun saa su nekk RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm seen émission Penco gi ak RFM. Gërëm bu baax Abdoulaye Diop mi ci technique bi, Maysa Mbaye ci digital gi, waaye it El Hadji Seydou Nourou Ba ci wàllu réalisation. Li ñuy waxtaane tey, mbokk yi, mooy du ñàkk li ngeen seetlu fan yi, fajal sa bopp gi ci gox yenn ci Ndakaaru wala ci Sénégal, ci wàllu sàcc ak jàpp nañ sàcc, dóor nañ ko, faatu na, et cetera. Nees mën a def ba moytu lu ni mel, ndax réew yoon ak yoonal yu ni mel yu mat a moytu la, ndax ya ca mën a laxasu yëpp ci wàllu njeexite. Donte waxtaan wi moom daray défendre wala aar ab sàcc taxukaa jóg, ndax sàcc moom daanaka du lu yomb aar, waaye ci wàllu doxalin ak yoonal lépp mën a tegu ci yoon. Bi ci gën a gàtt nag mooy ak jaawale, mën nañ la sax jaawale léeg-léeg, rey la ci place keneen, yooyu yëpp. Donc fajal sa bopp moom baaxul ci dara. Nees mën a def ba mu jóge fii, ana lu ko waral ak police ak état ak nees ci war a taxawee askan wi naka noonu. Moo waral gan gi, maître Massokhna Kane. Moom ñu fàttali ne bokk na ci kilifa yi taxaw ngir aji jëfandikoo Sénégal, SOS consommateur. Maître, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu ànd beeg RFM.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la sant ci invitation bi. Maa ngi nuyu auditeurs yëpp, di wax ni ñu ngi ñaan daal lépp lu ñu fi wax mu nekk njëriñ pour askan bi.
Amin. Wàllu fajal sa bopp gi, ni ñu ko waxee fan yi, seetlu nañ ko fii, gars yi jàpp sàcc, dóoral seen bopp, ñi reyal seen bopp, et cetera. Ca ku ne xam nga ni dëkku yoon la ñu ne. Lan mooy sa njàngat bu njëkk d'abord, commentaire ci wàllu?
Waaw, lii phénomène bu yàgg la, parce que ñëpp xam nañ ni police ak gendarmerie seeni moyen barewul, matewuñu pour aar askan wi. Loolu yàgg na, parce que des fois nga jàpp sàcc, alkaati taxaw ni la, alkaati romb nga ni ko: "Ah, jàpp naa sàcc bi", mu ne la: "Je ne suis pas de service." Loolu yàgg nañ ko, gis nañ ko lu bari. Gis nañ aussi ñu jàpp sàcc, yóbbu ko police, police ni leen bu ngeen ko indilul dund, ñu bu ngeen ko indilul muy lekk, dañ koy bàyyi. Loolu yëpp gis. Te gis nañu aussi agression yi day gën di bare. De sorte que bu ñu gisee agression yi di gën di bare, te police ak gendarmerie amuñu ay moyens yu doy pour aar askan wi, askan wi dañuy assurer seen bopp seen sécurité. Looloo tax koñ yëpp, organisation yi, koñ yëpp, gox yëpp, nit ñaa ngi organiser wu, di jël ay gardiens privés, di leen fay, di def ay barrage, di organiser seen défense, parce que défense bi police matewul. Te lii ñu gis ni baromètre la, maanaam nattukaay la bu xam autorités yi war nañ ko natt, gis ni nit ñi ñu ngi fajal seen i bopp, parce que kenn fajalu leen. Wala nga jàpp nit yóbbu ko police, 2 jours après, 3 jours, nga gis ko muy ñëw doxantu, des fois sax day ñëw di la moquer. Donc loolu yëpp bu ñu ko gisee, dañuy xam ne réew mi war na jóg jël ay moyens yu mat pour assurer sécurité nit ñi, parce que bu ñu ko deful, nit ñi ñooy organiser wu pour assurer seen propre sécurité. Man bu ma jëlee suma exemple, man depuis plus de 20 ans sama sécurité man maa koy organiser sama bopp. Maay wut samay moyen, te ñeneen ak ñeneen loolu la ñuy def. Parce que doo toog ba ay samba boy lor la, ñu naan voilà, police fu mu newoon wala ndogal Yàlla la. Donc loolu réew mi daf ko war a xam. Donc fajal sa bopp jaaduwul, mais aussi na fekk nga am sentiment que danañ la fajal. Parce que bu ñu xoolee droit wu agresseurs yi aussi, que kenn waru leen faat ci noonu. Mais war nañ xool droit wu victime yi ak seen i njaboot. Donc loolu.
Pourtant ñu ngi naan fajal fajal sa bopp, mais est-ce que paj maa ngi ci réellement? Léeg-léeg mun nga jëfandikoo loo foog ni saafara la, mu jur jàngoro.
Très bien. Xam nga li ma wax rek, bu la nguur gi fajalul, yow tendance bi mooy nga jéem a seet say pexe pour fajal sa bopp. Ak noo ko mën a defee nag, mën na nekk mystiquement, mën na nekk nga wut say arme. Fii la ñuy waxee notion wu légitime défense. Maanaam ay agresseur ñëw yéeg sa mur, dugg sa kër pour sàcc, nga fetal, rey ci kenn, ñu jàppale yow ni da ngaa rey nit, alors que xamuñu ni légitime défense nga nekk. Parce que agresseur boobu di yéeg guddi, li ñuy wax vol aggravé, càcc moo xam ne guddi lay doon ak escalade wala utilisation même d'armes, parce que dañuy fekk ci ñoom ay jaasi, fekk ci ñoom ay matériels yoo xam ne moom la ñu dajee bunt yi, fekk lépp ci ñoom, fekk ay armes ci ñoom. Waa kooku di la fexeel, yow nga jekk ko ba rey ko wala nga fetal ko gaañ ko, ñu jàppale yow. Xam nga loolu mentalité populaire bu koy gis, loolu dafay kii. Wala nga gis sàcc bu ñu jàpp, dóor ko ba mu dee, xamuñu kan moo ko dóor exactement, mais dañuy ñëw rek ci gox ba, seet ci mbooloo mi ñi nga xam ñoom la ñu xalaat ni ñoom war nañ ci mel, jàpp ay nit yoo xam ni dans le tas Loolu yàgg nañ gis ñu koy def ci dëkk yëpp. Même gendarmerie des fois day def lu ñuy wax opération punitive. Maanaam ñu demoon ci benn gox, gox ba am ay trouble, mu am ay xeex, ñu yàq auto gendarmerie wala ñu gaañ ci kenn. Ñoom ñu ñëw le lendemain ou le surlendemain def li ñuy wax expédition punitive, ñëw jàpp ñu bari ci village bi. Ñenn ñi dañuy daj seen but fekk leen ñuy nelaw, ainsi de suite. Donc loolu yëpp dafa laaj njàngat ak seetaat ak seet ay pexe. Te loolu état bi moom la war à titre principal.
Pexe yi mun na ci bokk xëy na une police de proximité. Tàmbali woon nañu ak ASP yi, mënees na xalaat beneen formule et cetera ngir gën a mën a jege askan wi, ngir mun di mun a agir, maanaam muy am kuy dox ci diggante askan woowee.
Police de proximité boobu ci solution yi la bokk, wax ngeen dëgg, parce que itam dañuy wax toujours police de proximité. Yow da ngay gis bëccëg bi par exemple, nga gis ay gox yoo xam ni franchement mën nañ ñu soxlawuñu sécurité, fu ci mel ni fenêtre Mermoz wala ay gox yoo xam ni daal sécurité bi dafa bare ba nga xam ne soxlawul, mais da ngay fekk ay camion wu gendarmerie wala ay kii dajaloo fa, au lieu ñu dem ci gox yu tàng yi nga xam ne wala jéyee yi di amee, fa la délinquant yi gën a bari, ñu infiltré foofu, dugg fa, jéem a aar askan wi. Mais dañuy dem fu ñu soxlawul sécurité, def fa sécurité. Donc yooyu yëpp ay problème la yoo xam ni dafa laaj xalaat.
Oui, tuer le mal à la racine, maanaam parce que bu agression yi wàññi ko bu baax ak ni ñu koy waxee drogue bi également, parce que jeunes yi moom léegi moom ñu bari ci ñoom, wax dëgg Yàlla, ay sagari nit la ñuy dem rek. Il faut que à la racine ñu jéem leen a sàmm.
Wax nga dëgg, parce que drogue bi dafay yokk lu bari ci délinquance bi, parce que am na ñu bare ñoo xam ni dégâts yi ñuy def, délinquants yoo xam ni bu ñu defee ay dégâts, ñu jàpp leen, yóbbu leen police wala gendarmerie, bu ñu ximmali ko, bu ñu leen waxee yaa def lii, dañuy waat ci seen sëriñ ñi defuñu ko, parce que bañ koy def am nañoo ak seen sago, teyuñu ko, parce qu'ils étaient drogués. Donc la lutte contre la drogue aussi lu am importance la ci loolu. Mais comme ni nga wax rek, police il faut ñu yokk seen i moyens, ñoo gendarmerie il faut ñu yokk seen moyens, il faut ñu gën leen motiver aussi, parce que policier boo xam ne bi il veut pas prendre de risque, ñu rey ko inutilement parce que li ñu koy fay aussi jaaduwul. Loolu yëpp ay éléments d'analyse la yoo xam ni état bi war na ko seet. Il faut ñu leen di jox ay primes yoo xam ne dana tax ñoom ñu mën a risquer, parce que risquer sa vie pour défendre ay nit, ah ñu lor la ci sa njaboot, du ñu am lu leen taxawu et tout ça là, wala duñ la fay lu jar nga risque sa vie. Loolu aussi c'est un problème boo xam ne dañ koy police daf koy jànkuwante ak gendarmerie.
Ñoom dafa laaj ay penc ci seen biir pour dépasser de façon Waaw, parce que taxawaay classique ba woon ak léegi ni àddina tëddee dootul benn.
Dafa laaj ay penc yu baax. Non, dootul benn.
D'autant plus que am na yeneen xeeti liggéeykat yu am ay primes yoo xamante ni dara jotalewu ko risque ah.
Waaw, mais li ci war rek mooy métier à risque la. C'est des métiers.
Non, je veux dire que ñoom ñoo ko gën a yellool, ndax ñoom sax boobu daa ànd ak risque.
Ah, très bien. Non seulement dañ koy yelloo, mais il faut ñu jox leen ko. Il faut ñu mettre leen dans de bonnes conditions pour ñu mën a aar askan wi. Et ensuite yokk moyens yi, yokk armement yi, yokk lépp. Parce que loolu am na ay dëkk yoo xam, bëgguma leen tudd, yoo xam daloon na leen. Délinquance bi, xam nga délinquance toujours dañuy gën a sophistiqué, di gën a am ay moyens, di gën a am ay armes. Mais bu fekkee ni ñi leen war a combattre muy force de défense et de sécurité yi, ñoom du ñu am du ñu moderniser seen armement ak seen i moyens de lutte comme ni délinquants yi di wute ay moyens. Bu ñu leen joxul ay moyens, ñoom du ñu mën a suivre. De sorte que délinquance bi dañ leen di ëpp moyen, gën leen développer, ba ñoom dootuñu mën a dara ñooñu.
Dëgg la. Te it ku ne xoolaat sa taxawaay également, parce que ku ne laaj sa droit ca boo ca jotee la la war, yow doo ko def it, finalement ça ne mène nulle part.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais gestion étatique la. État bi moom moo war a veiller ci loolu, associé ci population yi ak ci kilifa yi.
Oui, maître, terewul rek ñu des ci conséquence su fajal sa bopp lu mun a am. Ah, loo ci mënti dégg moom baaxul, ndax dénonciation mun na ci am, jaawatle mun na am, juum mun na am, et cetera. Conséquences yi kenn xamul fu mu mën a yegg. Yaa ngi ciy dégg léeg-léeg ñu naan faat nañu tel jeune tel gox, waa goxam wala waa njabootam ñëw nañ fayu si, et cetera. Yooyu moom lu alerte daal lañ ciy def rek pour mu bañ a yegg fu dul neex kenn.
Waaw, loolu dëgg la. Moo tax ñu war a yokk moyen de lutte yi. Parce que bu fekkee ni moyen de lutte yi yokku na ba askan wi seen xel dal, ba askan wi am sentir ni am nañ sécurité, du ñu fajal seen bopp. Bu fekkee ni yokk nañ moyens yi ba nga xam ne ku ñu jàpp danañ la atte ci atte bu leer, ñëpp xam ni kii kat dafa def, dafa sàcc wala dafa rey nit, ñu atte ko comme il faut. Loolu aussi mooy yokk moyen justice yi, parce que loolu yëpp état la war, te dañ ko dafa war di développer. Dafa askan wi buy màgg, délinquance bi di gën a yokk, Et puis da ngay gis sax ñu jàpp ay délinquants, bu ñu leen di filmer, dañ leen di wanale ginnaaw. Maanaam askan wi duñu leen xàmmee, te boo waxee ñun la wëy, parce qu'ils sont pas condamnés définitivement. Moo tax kenn warul wane seen kanam. Mais non, parce que dañuy gis ay kilifa yu ñu fi jàpp, menotté leen, wane leen publiquement, DSK ak ñeneen. Xam dañ leen di wane publiquement. Loolu du question droit de l'homme. Te loolu ñun yàgg nañ ko wax. Délinquant bu ñu ko jàppee, dañ ko war a wone nit ñi xam ni kii dëkk seen koñ, kii xam ni guddi day jóg génn, bëccëg bi muy nelaw. Dëkk fii, ñu xam ko, mu gentil ak xale yi, que kii criminel la wala kii. Donc ñooñu dañ leen war wone askan wi gis leen. Ça ne veut pas dire que ils sont pas condamnés définitivement moo tax waruñu leen wone. Parce que délinquant yu bare wala kilifa yu bare ñu ngi leen di wone, di wone seen i misaal. Te fekk ils sont pas condamnés, ils sont pas reconnus coupables, ils sont pas condamnés. Donc li ñuy reconnaître ñi, waruñu ko xañ ñeneen.
Oui, est-ce que def loo leen liggéey forcé gënul sax di leen rey? Est-ce que mënuñu di gën a moderniser suñu kaso yi, jël ndaw ñi am seen kàttan lool, parce que ku am dooley songe war nga am dooley bay wala nga def leneen, ñu liggéey loolu, travaux forcés yu yaatu dans l'intérêt général?
Loolu débat bu yàgg la, débat bu am solo la, parce que ku nekk prison aussi dañu war a préparer sa réinsertion. Ni ñu koy préparer mooy déjà ci prison bi, au lieu ngay tëdd rek ñu lay dundal, war nga mën a liggéey des travaux d'intérêt général yoo xam ni non seulement réew mi dana ci jëriñu, mais yow sa bopp sax dañ ci jëriñu, parce que dafa am lu ñu lay fay di la ko dencal pour que bés boo génnee ñu jox la ko. Donc loolu dañ ko war a gën a développer, te ça fait partie de la politique de substitution des peines. Maanaam autorités yi ñu ngi xalaat, ñu ngi gëstu, ñu ngi jéem a mettre en pratique li ñuy wax des peines de substitution. Maanaam au lieu ñu tëj la ci kaso bi rek, nga tëdd ñu di la dundal rek. Bu ñu la tëjee it, dañ lay permettre ngay liggéey, soit ci boulangerie wala ci, gis nga kii, yenn détenus yi, artisan yi, artisanaux yi ñuy def boulangerie yeeg yeneen ak yeneen. Am na ay tool yu mag yoo xam ne war nañ ko mën a béy. Ainsi de suite. Yooyu c'est des peines de substitution. Wala ñu jàpp nit war ko tëj un mois de prison, ñu yóbbu ko cure de désintoxication, mu liggéeyale des travaux d'intérêt général. Moo tax dana, parce que dana désengorger prison yi. Dana tax aussi nit ñi ñu mën leen récupérer, réinserter leen ci kii.
Très bien, am na solo. Jërëjëf maître, RFM a ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm aussi.
Jërëjëf maître Massokhna Kane la ñu àndaloon, mbokk yi, di président SOS consommateur. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci waxtaan wi ak RFM. Ci kanam tuuti ñu wéyal ko waxtaan woowee, mbokk yi, ndax fajal sa bopp gi rek, ni ñu koy waxee, dafa wóorul daal ci gox, ndax Seydou Nourou mën na romb nit jaar fa jël sa alal, nekk ku xonq nopp rek xees, nga ñëw songal ma imam, te bu boobaa njuumte am. Donc ñu moytu di fajal suñu bopp daal ak dénonciation yi, wala Ablaye Diop mi mën nañoo xuloo rek, ma yuuxu sàcc, gars yi ñoom duñ sax comprendre, ñëw jël ay yat di dóor, balaay mbokkam ñëw fekk mu nga coma mar de ims. 8h55 sur la RFM.
Waaw, Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Xam nga fajal sa bopp bi dugal nekkul lu gënal kenn. Mais des fois da ngay am ay jafe-jafe yoo xam ne da ngay dem ba police.
Waaw.
Soo demee ñu naan la ay amuñu oto, ay luyeel oto ñu dem ak xam nga yooyu tamit da ngay mujj obligé fajal sa bopp rek. Ku sa yoon da ngay bàyyi sa yoon doxal lépp.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, am na solo.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum El Hadj Assane.
Waaw.
Man la Matlu, maa ngi lay woowee Gobax ci Kaffrine, nekk baykat.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi di delloo si bi di déglu ñuy déglu, di nuyu ñuy déglu RFM, rawatina ñuy déglu rajo bi di Ndoukoumane FM, moo tax ma mën a woote ci RFM. El Hadj Assane, man yaakaar naa ne ku ma xam xam ma man ci waxtaane li lépp lu jëm ci jël yi yëfi jàmbur. Yaakaar naa depuis Walfadjri, depuis ba ma ca woote ak léegi ëpp na 15 ans. Gis nga El Hadj Assane, fii may waxee yow, fii ma dëkkee ci Ndoukoumane, ci semaine sàcc na ci 15 dëkk. Yaakaar naa ne loolu nekk na lu ñaaw, te soo fàttalikoo yow. Benn suba woote naa fii na la na état wax ci sàcc njur gi, bu ci waxul bis dana ñu wax ci tam balaa mu ci wax day fekk ne mu ëpp loxo. Kon état dafa war a wax. Yaa xam ne dafa am benn suur dañ ma xam ci xeer sa sàccum njur ci sama kër fii ci sama boutique, am xale bu ma ñaanal na ma yàlla na nga rey sàcc. Yàlla xam ne xale bi ñaanal ma ne est-ce que xale bi ñaanal nekk lu war a teg. Alaaji Asan dina taxawu Saalum. Man de jàpp naa ne fii la sàccum njur ëppee ci Saalum, te yàlla xam na ne man mosuma toog benn fanta dégguma.
Kuñ sàccal jur. Gis nga fii nii dafa am benn dëkk bu ñuy wax Kajawaan. Sàcc nañ fa fas. Ñu ne déete waay, dëkk bu ñuy wax Kër Ndiri moo góobaak ji ma dëkk ñoo diggaloo ay tool, sàcc fa xar. Ñu feeñee ci benn dëkk boo xam ne toujours luñ sàcc foofu lay feeñee. Ñu dellu tegati ci ay 4 jours yooyu, Alaaji Asan. Ñëwati di yeewi keneen koo xamante ni sama mbokk la, ñu yeewi fasam ak sereet, fasu góor ak fas ak wajan, ba commencé di takk fas wi. Keneen ku kum dend kër moom moo yëg sàcc yooyu. Loolu soo ko tuddee fi ñu toll nii, Alaaji Asan, ñun saa bu su yi demee ba gudd, sàccum jur fii nii ci Ndoukoumane day gën a yokk. Mu nekk nag lu yéeme yéeme loo xam ne, Alaaji Asan, man maa ngi dénk état bi, wallahi na ci wax bu ci wax.
Ñu jàppale.
État faaw dana état dana ci wax.
Très bien.
Te gis nga Alaaji Asan, ma ne may ma daaneel.
Merci. Daaneelal boog.
Waa léegi ma ne ma daxee daaneel. Alaaji Asan de, Yàlla xam ne fii de ci Saalum fii kenn du fi jàpp sàcc naan da nga koy yóbbu gendarmerie. Ku fi jàpp sàcc da nga koy rey. Man li ma tax moom mooy am de, ku fi jàpp sàcc da nga koy rey, duñ ko yóbbu gendarmerie.
Ok, 9h01 sur la RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Asan, ndongali xaas tey la Mbàkke bool.
Xaas, noo def waay?
Xanaa nam ma la di la teeru rek.
Maa la raw Mbàkke de, xanaa bariwul di sàcc moom de.
Yii fii la koy jaayee.
A foofu fuy rëccee foofu ko ñuy gàtt na de, bu ñu lay dàqat la jàpp.
Man de Alaaji, wóor na jëmmi Fallu Mbàkke, samay xar, samay bëy, sama lépp lañ koo sàcc.
Ah. Déet waay.
Comme lii kilifa gi di génn léegi wax nii. Man Saalum dama fa yor chantier.
Waaw.
Ma dem ñu sàcc fa sama saret ak sama fas. Wallaay la asim, ñu ne ma demal ci diw, soo demee mën na ci dara. Ma dem fekk ko, moom mooy jiite ci jumaa ja laa wax de. Ci jàkk ja.
Waaw.
Ma ñëw, ñu ne ma, mu ne ma boo ma joxul 200 000, mbir mi du feeñ.
Saret ba.
Saret bi du feeñ.
Xanaa nga jëndi beneen saret xanaa.
Ma wax ñu ne ma Ma dem wax, ñu ne ma négocier ak moom. Ma ne ko léegi kon nag ñu wax ba ne ma ba paa bi ma àndal na ma nan ko jox 75 000. Mais ñu jox ko 75 000, mu feeñ. Ma ne damay dem police, ñu ne moo di boo demee police bi koy accusé. Mais loolu Alaaji lan la?
Ah, xaw ñu moom doy na waar.
Loolu Saalum li may wax, ñi dëkk Saalum xam nañ ne buñ sàccee sa jur tey wala Saalum dong sax, dégg naa dëkk bi dem na fa, boo demee dem naan la boo fayee diw mu génneel la ko. Mais loolu c'est grave. Beneen bi ci des mooy Alaaji, ñun bàyyi, il faut que ñu jëlaat ay responsabilité suñu doom. Ñaar yi mooy indi sàcc. Jomb da ngay am ngor ak am looy jomb. Am nawle liggéey nay jur sa doom ju góor ak doom ju góor ni mu neexee ci bàyyi. Nga war koo jàngal Alxuraanul karim, yar ko yarub diin, jàngal ko métier, jàngal ko doylu. Ndax mag ñi daana kër dëkk lëmm am mbubba fa daan nekk, mag ñi di ko aayante. Léegi foo ci ubbi ba taam ay desneere fa nekk ci mbasin, ngay lekk ndawal di naan boisson. Kon war nañoo jéem a liggéey doyloo suñu li nga am mu doy la sam nawle liggéey ba pare nga dem di ko sàcc, moo dul ngor du jom.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaas. Mere na sàcc yi nag, daay waxati ko, ñàkk jom moom weesuwul sàcc alal jàmbur, waxuma laa nga cay boole violence di ko gaañ.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, kooku?
Man la Ngunda Diop Mbos.
Ah, Diop.
Na ngeen def, Gueye?
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Ngunda.
Yal na Yàlla xeb dolli. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa technicien yi nga àndal ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Di la wax ne liggéey bi am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Merci.
Bi antenne bi jël ko jox ko askan wi, kenn ku ci nekk day jafe-jafe nga wax ko fi. Wax dëgg Yàlla, yéen moom def ngeen li ngeen war a def.
Alhamdulilah.
Waaye tey fajal sa bopp warul leen. Waaye tamit tey boo amee seetlu, ñu yor wàllu yoon, kaaraange gi ñoom, liggéey bi des na. Xëy na sax la mu desee mooy am na lu ko sooxeel. Parce que bu dee ñun fii ci département de Guinguinéo, tey bu ñu nee la sa kaaraange mi ngi biir Guinguinéo te distance bi mat 25 kilomètres te yoon amul bu baax.
Dëgg la.
Kon kooku foofu kaaraange gi des na.
Dëgg la.
Te tey boo amee seetlu léegi sàcc amatul, siif moo am. Xam nga sàcc bu demee ba yor ngànnaay, ne la danga ma dama koy jël wala ma rey la. Loolu bokk na ci li indi fajal sa bopp. Tey bërki démb rek famille Faaleen bi fii ci Mboseeje, seen sareet ak fas lañ takk ba tey France daal xate. Kon mu mel ne que ni dañuy tas yaakaar. Da ngay maanaam dafa am loo xamante ni si dafa yéeme lool.
Dëgg la.
Tey kooku ma lay wax noonu, Yàlla xam na ni setagu mbay ba tey jii. Benn fas la amoon ak sareet. Ñu takk ko yóbbu ko. Muy fii ci Mboseeje Baara, nga xam ne ñoom liggéey rek la ñu xam. Ci semaine bii li ma lay wax nii matagul semaine sax.
Dëgg la.
Kon mu mel ne que ni ñi nga xamante ni si ñoor wàllu yoon, nañu gën a taxawu askan bi. Nañu gën a jege askan bi. Parce que ñoom it mbir mi ci lañ bokk.
Dëgg la.
Fajal sa bopp leen ñoom askan bi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Diop, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Oumar Sow la.
Sow, waaw.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias, di wax rek vraiment Alaaji Assane, fajal sa bopp moom c'est le dernier des derniers des choses. Loolu wax dëgg Yàlla, lu mu métti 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 moom, nit moom warutu fajal sa bopp, parce que boo fajal sa bopp toujours sa xol da lay yóbbu foo xam ne doo xam fan nga téeri.
Dëgg la.
Man li may ñaan askan kay mooy ak état bi, nañu dolli vraiment les postes de police ak moyen jumtukaay. Les maires des villes wala des communes nañu jàppale ak subvention en gasoil wala rep entretien ay seen oto. Bu lu dem si gendarmerie, les présidents de conseil départementaux di tuuti lu ñu am, nañu jàppale vraiment les brigades de gendarmerie. Parce que gendarmerie boo xoolee fii nii si Kolda, nga xool kii brigade bu Kolda moo gère presque ba Salikégna. Xam nga loolu àll bopp yëpp nit pour nga daw ko laala, c'est un problème. Lu ñu ñaan daal état bi daal, na jàppale vraiment la police et la gendarmerie ay moyens de déplacement, surtout ay moyens logistiques. Professeur Moussa Baldé moom de chaque année laa la def jàppale vraiment brigade gendarmerie Kolda ak les postes frontaliers. Loolu moom man maa ngi ñaan ñëpp def mel noonu laa la wax.
Merci Omar. 88 628 14 14 RFM, ñuy waxtaanee rek wàllu violence bi, askan wi, fajal sa bopp gi. Xalaat yi ngeen ci am rek, ñu boole lépp def ci pañe bi. Bu ko defee segg gi commencé, ñu jël ya gën. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, cheikh bi.
Maa ngi tudd Adama Dieng, di la woowee nag fii ci Touba Mbacké.
Adama.
Dieng.
Waaw, sëñ Adama, ñu ngi lay ziar waa.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax ci Alaaji.
Aha, bisimilah.
Ma ne ci thème bi rek laa bëggoon a ñëw.
Ah.
Alaaji, dama maa ma de ci thème bi rek laa bëggoon a ñëw.
Waaw.
Ma ne justice populaire moom, Alaaji, d'accord ma ci.
Baaxul de.
Parce que li ne ci ginnaaw moom li mën a laxasu ci ginnaaw moo bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que wóor lan la ki ngay dóor mooy le vrai coupable bi nga xamante ni moo jël Njuumte mën naa am.
Njuumte mun na am.
Man li ma gëm lu gëm ko daal mooy képp koo xamante ni tooñ nan la. Ak nu tooñ gi mën a toll rek, yóbbu ko ci ñi nga xamante ni ñoom la. Ñoom ñooy.
Dëgg la, dès l'instant que jàpp nga ko ba pare.
Waaw, comme jàpp nga rek.
Boo jàppee pare mootul rëcc rek, àndal ak sa sago. Sago dafa baax ci ay nit.
Yóbbul, bu ñu defee seen liggéey baax na, bu ñu defee seen liggéey yow def nga si liggéey. Li la waroon rek mooy nga def.
Voilà.
Parce que diine ji ñu nekk l'islam sax dafa am ay sart, lu ci waay def am na peine bu la ci war a def. Kenn Yàlla santaanu kenn pour mu fekk ko. Kon li ma gëm ba gëm ko daal mooy bëgguma kenn di fajal boobu, nañ bàyyi lépp. Moom ñu ko yóbbu ci Jërëjëf Alaaji.
Très bien. Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, waa kër yi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, yow la.
Kii de Ali Fall la, chef de village de Kër Ibra Fall.
Ah, ñu ngi ziar bu baax sëñ Fall.
Naka coono yi, si jàmm?
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, mbiru sàcc bi, wax dëgg Yàlla sonal nañu lool lool.
Aha, foofu Kër Ibra.
Kër Ibra Fall, waaw, Kër Ibra Fall moom. Sàcc diwaan bi, wax dëgg Yàlla sonal nañ trop trop nañu.
Doy na waar.
Wax dëgg Yàlla, police yi ngay def lañ xam, wax dëgg Yàlla, waaye nag mooy ñoo xaw a des.
Mooy des, dëgg la.
Ñoo des, bu ñu leen jàppaloon, état bi ñu gënoon jàpp danañ gën a am moyen, wax dëgg Yàlla ñu gën a góorgóorlu, kon lu bëri dana saafara. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan état ñu jàppale la police yi, gendarmerie lépp. État bi sécurité bi mën a yokk.
Incha Allah.
Bu yokk sécurité bi, yaakaar naa ñëpp am jàmm, ndax yaakaar naa kenn ku ne fekkoon loo yeew sa kër mu nekk fa. Bu yàggee ñëpp am développement.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo góorgóorlu ba am sa tuut, dem sa xar wala sa bëy yeew, ñëw na ko.
Ñu ñëw ramasse lépp.
Moo yokk ndóol.
Dëgg la, dëgg la.
Boo gisee ñàkk di sonal nit ñi yëpp, loolu mënoo yeew dara ci àll bi. Loo yeew rek njëkk na ko coppet yóbbu, tas sa yaakaar.
Il faut mu am programme spécial daal.
Il faut am.
Waaw, xeex ak sàcc su bon soosu. Donte diisal gënoon nañoo diisal daan yi sax, waaye xam nga ñoom ñàkk nañ jom daal, xam naa ne.
Très bien, nañu ñàkk jom, waaye buñ gën a diisal daan yi, gën a yokk renfort affaire rek, mën na am changement lu bëri. Te sàcc fekk mu ngi dox ci Sénégal di gën a yokk rek, développement bi day sooxe.
Dëgg la.
Ndax ku am sa xaalis bëgg a jënd jur, bëgg a teg naanaa su dangay xalaat mooy su ma ko yeewee ñu sàcc.
Dañ koy jël, waaye dëgg la. Jërëjëf Fall.
Mën ko def ci poos. Kon ok, baax na, ñu ngi
Ñu ngi lay gërëm bu baax sëñ Fall. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane Thieb.
Boy Diaw.
Waaw Assane, namm naa la de.
Lu fi réer ca foofu ngay liggéey rek yow jaween mi.
Yow Assane, fii ne yaakaar nga ne sàcc yi fii ne bu jàppoon ngeen yi ci dëkk bi, gars yi du noppalu.
En tout cas de, foo jàppee benn jàpp fa fukki njaween.
Mukk ci kër àdduna.
Boy Diaw, maa ngi lay ziar bu baax waay.
Ah.
Ma ne maa ngi lay ziar bu baax, gëj nañ.
Waaye yàlla na Yàlla nangu ziar boole ñu yooyu, di nuyu sa technicien.
Jërëjëf Diaw.
Gis nga Assane nag, fajal sa bopp moom, c'est formellement interdit par la loi. Ndax nit mën na la tooñ, ngay faj ba faj nga ëpp. Affaire bi mu wëlbati ko këpp sa kaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom na nga koy. Na nga koy waaye nag loolu li koy indi mooy, Assane, nit ñi dañoo sonn.
Ñu teg ko ca wet
Sonn nañ trop. Man mii di wax ak yow.
Dëgg la.
2016 rek lu mel nii dal na ma fii ci Kamba Ngexoox. Ay gars yoo xamante yor seen ñaari pick-up lourdement armé. Ñëw dugg ci bergerie bi, jaanu fa valeur 40 millions, 50 millions. Xam nga loolu aussi dafa metti, Alaaji Assane.
Metti na, metti na.
Ba pare wëlbati ko takkal fa ay bal. Gars yi ay armes yu sophistiqué leen yore. Dagg ak caméra de surveillance yi. Ah. Ñëw xaj ya berge, xaj ya fa nekkoon yëpp ñu posé na leen ñu dee. Xam nga loolu mooy poussé gars yi des fois que kun ci jàpp rek danañ dem ba l'irréparable va se produire.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag buñ ko bañee, damay jox comme na nga ne ñu joxe solution. Le ministre de l'intérieur dafa war a amoon tey lu ñu tuddee renseignement criminel. Yow da nga def fii émission yoon wi avec un certain major Kandji, déglu naa ko ba mu jeex. Lu mel ni waxtaane ngeen ko fa.
Oui.
Mais ku mel noonu tey, le ministre de l'intérieur bu ko woowoon, ñu tug benn disposition bu dispositif boo xamante ni renseignement criminel lay la. Sénégal véhicule ñu outillé leen. Jàppale leen financier. Loolu bu ñu ko defee mën naa am du deñ, mais dana wàññeeku lu bëri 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 bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Dana wàññi mbir yi. Loolu aussi nañ ciy bàyyi xel.
Am na solo.
Ndax duñ bàyyi rek di def médecin après la mort.
Oui.
Dafa métti. Ah, xam nga toog benn toog Assane, Alaaji Assane yor otoom génn rek ñu ne tell sa weer oto. Bu fekkoon la nga soxla la nga yor téléphone wala leen la ñuy jël dem. Mais mën nañ dem sax ba rey la fa.
Dëgg la.
Loolu dafa ñaaw nag.
Vraiment doy na waar.
Jërëjëf Alaaji Assane.
Jërëjëf Boy Diaw, jërëjëf ci xalaat bi, am na solo vraiment. Bu ko defee yëf yi wàññeeku bu baax. Dina fi deñ moom góob ma ko dañul fenn ci àddina, mais ñu wàññi ko, wàññi néewal ko, loolu mooy mbëbët gu njëkk gi. Waaleykum salaam.
Serigne Assane Gueye.
Waaw, kooku.
Ku bugg ndambe.
Yow ni nga waxee ndambe rek yaa ma ko gën a bëgg moom, kooku am naa ci yàqin.
Man xaw ma ndambe de.
Ah, loo wax, bëgg lan?
Guèye Ndioro, man du soow laa bëgg.
Ah, yow soow nga bëgg.
Waaye Guèye Ndioro, ça va?
Maa ngi lay ziar bu baax waay.
Maa ngi lay déglu toujours nag.
Jërëjëf waay.
Tey laa mos a woote, maa ngi Fouta. Orkadiéré, communauté rurale Orkadiéré.
Orkadiéré.
Département de Kanel.
Macha Allah.
Doon nag léegi nag pulaar lay waxee nag.
Pulaar. Ah.
Affaire safrande hoore mum.
Non, loolu du maa ngi jéggul nag de, mais xam nga professionnellement mënut a ne. Waaw, mu comme xaw ma dégguma li ngay wax. Du ma ba mënuma nga bàyyi ngay wax.
Waaw.
Bu fi keneen ne woon Seydou Nourou wala sa mbokk Alassane Samba Diop bu Kanel, mais man dégguma ko, du ma bàyyi nga wax, dégg nga, nga baal ma rek.
D'accord.
Je ne pourrais pas, voilà, contrôler.
Kon problème pour fajal sa bopp.
Waaw.
Soo gisee loolu, mbirum sécurité bi moo def loolu. Gis nga dëkk sama dëkk Orkadiéré.
Waaw.
Musañ am na ci ay agresseurs ñëw fii côté 19 heures. Ku dugg ci magasin yore kalachnikov.
Oui.
19 heures.
19 heures.
Mu dugg foofu ci magasin dépôt yi yore kalachnikov.
Waaw, ngànnaay bi comment menacé.
Nganaay bi.
Waaw.
Xam nga loolu problème la. Ku yore kalachnikov, kalachnikov fan la génnee? Ci armée lay génne.
Loolu yéeme na de, comme film de.
Voilà, comme film, ñaar ay ñaar ñaar lañ. Ku ne yore kalachnikov.
Est-ce que Mais kalachnikov sax daa am doole de, arme yooyu.
Dugg fii ci dépôt bi. En face sous-préfecture. En face sous-préfet.
Ok, jëluñ fa dara.
Jëluñu fa dara, ñu waa dëkk bi génn, ñu jàpp kenn kenn ci daw. Kenn ki mu ngi Matam ba léegi.
Ok.
Atte bi moo dëgërut. Lu ñu war a atte, du ñu atte lu ñu war a atte. Ku ñu jàpp yore kalachnikov mu ñu yóbbu ko teye foofu 3 mois wala 6 mois, ñu bàyyi ko mu génn. Loolu mooy problème bi.
Ok.
Dañu jàppale ñi ñi ñooñu jàppale si population bi si sécurité du baax. Nga baal ma nag, man Mountaga Tall laa tudd.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax Tall, jërëjëf sëñ Mountakha. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar Ousseynou.
Di nuyu waa Sénégal yëpp.
Bisimilah.
Fajal sa bopp moom amul fenn fu mu baaxee, du sérieux, du wax.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa moom dëkk moom ay sant Dieng ñoo gën a bari te ñoo gën a nekk sàcckat.
Jengeen ni.
Jengeen nii moom.
En tout cas de.
Xam naa moom. Ah, soo xoolee moom sàcckat yi Sénégal moom 100 yi, 99 yëpp ay Dieng lañ.
Xam nga ku bëggul liggéey, un paresseux, il faut nga sàcc.
Waaw, loolu moom.
Liggéey da nga defal nit ñi li ñuy am, dana ko da nga yeewu fajar 5 heures du matin, nit ki te bëgg a nelaw ba 11 heures midi, bëgg a am daa mën a ne.
Surtout nag sàcc si woowu si, surtout nag sàcc si wàllu jur yi moom dafa affaire bi dafa reprendre bu baax.
Ci àll bi.
Ci àll bi surtout ñun fii. Yàlla xam na Papa El Hadj motul 5 jours.
Waaw.
Suñu juróom nag nañu yóbbu.
Est-ce que.
Te boo léegi mënuñu fee boo gis ko.
Doy na waar.
Xam naa moom ay sant Dieng rek, mais haza asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ousseynou. Ousseynou Falen bi moom njangeen ni la ko jiiñ nagam yooyu doy na waar, parce que àll bi, Ablaye, boo gisee ñu insister, ñoom jur gi alal la. Waaw, tu te rappelles ñi amoon bourse familiale yi, ñenn ñi dañ naan dama commencé jënd benn ginaar wala kii ne la benn bëy laa jënd, après bu jigéen bi mu jural ma nangam. C'est vraiment ay alal la. Ah, nit ñi sàcc si nekk nañu lool, waaye tas yaakaar. Waaw, waaye nañ xool ba seen mujj. Asalaamaaleykum.
Doom baay.
Waaw, maa ngay balaa ne nag waaye sëñ Guèye, sëñ Guèye bu Génération Futurs Médias waay. Modou, Modou, voilà, Modou.
Naka mu?
Modou, maa ngi lay ziar.
Di la ziar.
Guèye.
Man maa ngi la doon kii sax, doon seet ba xam.
Ah.
Ma laa dégguloon keroog.
Ah, man waruma toog benn jour noppalu man.
Non.
Yéen rajo bi li ngeen fi ngeen bëgg a jëm ak man laa dul mën.
Fi réew mi toll.
Dama bëgg promotion. Fi gars yi dem yëpp ma dem assemblée wala waaw, ah, toog fii rek di wax ak yéen.
Mais yow boo ko bëggoon da nga koy am de. Boo bëggoon 100 député da ngay am.
Eh Modou, bul wax loolu.
Non, man li ma lay wax nii lu wér la.
Sénégal yi dañ naan la vas-y, élection résultat yi génn, ñu naan la ay deux voix ak trois voix.
Maag Ablaye Diop ñu nekk directeur de campagne bi léegi.
De Bu résultat yi génnee ba RFM liir ko rek nga bàyyi àddina.
jox la 100 député.
Ay ca Modou, bisimilah.
Di ngi lay ziar bu baax, di la kontaan. Da nga wax lu am solo sànq. Mooy maanaam man gis man li ma lay wax nii. Dund naa ko lu mat 15 at ci ginnaaw. Dama dajee dañuy dem Kër Massar di génn, am na fa ñu jógee mi dina kel. Am ñu fa yoroon ay xar. Xaw ma ñan ñoo sàcc, waa ji génn rek. Waa ji di dox di ñibbi heure bi mu kir ñu, mais au lieu que gars yi xool ndax kii moom Mais dañoo commencé dóor.
dañ lay jaawale. Est-ce que.
Léegi am benn paa bu génne këram na sàcc rayal rayal daal di commencé dóor, booba gendarmerie bi mi ngi nekk si après station. Mais xam nga yooyu noonu. Heure la rek te waa ji ku liggéey wàccul ndeysaan daani war dooleem.
Dëgg la.
Heureusement Kër Massar bi noonu ak ni mu mel. Oto manqué.
Oui.
Benn waay fekk ko fa, arrêté ko, mu indaale ko ba foofu. Gars yi dal ci kawam, xam nga loolu. Yaa ngi dóor koo xam yoonam newu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu moo tax gars yi di wax ne fajal sa bopp.
Non, et puis ñun dañu nag dañ ca dul yem sax, ñun dañu suñu raxas day fukk ndab.
Léegi beneen waaye day génne këram. Ne sàcc la, dóor leen.
Dëgg la.
Ñi commencé jël ndox mi, ndox yi yooyu bërigo yooyu gars yi moole noonu. Jël ndox mi di ko sotti. Te yow kooku mi ngi dem daane doole wuti lu mu jox njabootam, xamoo sax ndax lam am suba dina am dépasse am déet.
Dëgg la.
Mais nit ki lépp looy def da nga ci ànd ak sa sago ak dal.
Am sago, am sago.
Boo àndut ak sago, ànd ak dal.
Génn sa kër naan sàcc yow xamoo. Dëgg la, dëgg la.
Mais moo tax yi ngay wax ni yu wér a wér la, moo tax fajal sa bopp. Ak lu metti metti metti, alal ci xolu ñëpp la sax. Mais demal fa nga war a dem.
Dëgg la.
Def sa déclaration, def la ngay def. Bàyyi koog yoon, yoon enquête def la muy def. Bu subaa Bu dëgg feeñee mu jox la, mais bul xool na sàcc bi dem na fële.
Très bien, merci.
Déglu nañ ko, génn na rek. Nangam dama war a fajal sama bopp, déedéet, mais bàyyi la ak yoon, yoon xam na la muy def.
Dëgg la, très bien. Merci.
Ñu ngi jégalu baax a baax ci kàddu.
Jërëjëf Modou. Am réew sax dafa am ay tëralin, waaw, dafa am yoo xam ne sax matut a wax, waaw, sinon ñu dem rek def ko benn jungle. Réew dafa am ay tëralin ak yoonal, ñëpp tënku ci mu jeex. Sénégal nag moom ni ñu koy waxee rek, waaw, doy na waar daal. Léegi moom ak réseaux sociaux yi filmé wane du mbir yi du neex a gérer. Yàlla yàlla dolli sutura. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane Jim Momar Mané.
Mané, Mané, ñu ngi lay ziar bu baax Mané.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Alaaji, xam nga wolof daf ne boo fekkee ku ñuy dóor muy jooy, doo ñëw ci kiy jooy ne ko noppi. Da ngay dem ci kiy dóor ne ko bàyyil dóor yi. Su bàyyee dóor yi ba pare nga doog a ñëw ci kiy jooy ne ko noppi. Population bi dañu sonn. Nit ñi dañu sonn. Te les agresseurs là, amuñu punition bi war ci ñoom. Quand les éléments constitutifs sont réunis que ne kii agresseur la, normalement dañ ko war a juger comme un criminel. Mais bu fekkee ne agresseur bi mi ngi dëkk ci koñ bi, tey boo ko laajee ñu ne najaay doomu najaay diw la, doomu bàjjen diw la, doomu diw la, mais loolu mënul sotti, c'est pas possible. Ensuite agresseur bi buñ ko jàppee tey mu jël ñu dem dajaloo jël ñaari avocat, ñetti avocat, li maître wax léegi dëgg la. Dëgg la, ndax agresseur buy ñëw am na boo génne da lay rey. Mi ngi yor ngànnaay. Yow nag da nga war a croiser les bras, ñu ne la donc li ñuy wax population mooy croiser les bras ba agresseur bi def li muy def dem. Yow amoo droit parce que agresseur doo ñëw rek ne ko jàpp naa la poñe ko génne, déedéet. Agresseur xeexay tax nga jàpp ko, reyantey tax nga jàpp ko. Reyante nag lu ne xej na ci. Boo yuuxoo nit ñi dañuy ñëw wallu la.
Donc il faut que état bi jël ay mesures draconiennes contre ces gens-là. Tant que mesures yooyu amul, nit ñi dañuy sonn, dañuy wax ba sonn, mais nit ñi seen bopp la seen fit dem. Seen fit yi ñoo dem. Agression bi léegi dañ koy def comme kuy lekk bonbon ci mbedd mi. Loolu c'est pas possible, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu jël auditeur bu mujj di leeral ni défendre sàcc si moom taxul jóg waxtaan yi, mais xool yeneen bunt yi gën, ndax ci réew yoon la ñu nekk ak ay tëralin. Réew moo gis daa am ay tëralin dans tous les pays du monde, sinon loi du plus fort lay doon. Ca nag bala nga ko xam bis ñëw ba kenn ku la ëpp doole jekku la. Loi du plus fort, Yàlla bu mu am ci benn penc. Nañ fexe rek tëralin yi, évidemment l'État yokk ay moyens pour assurer askan wi sécurité am, sa vie et ses biens. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ Assane Gueye, naa def?
Sant Yàlla bu wér.
Maa ngi Gana Gueye, Touba Peykouk.
Sëñ Gana, ñu ngi lay ziar bu baax, Gueye.
Ñu ngi ziar Gueye, Gueye ñaay Gueye.
Ziar waa Touba Peykouk yëpp.
Xam nga am na loo wax, da nga ne raxas bu foqee bool. Borom dafa ëppal.
Waaw.
Ah, loolu mooy dëgg wér kenn. Gis nga Alaaji Assane.
Waay.
État ci boppam moo war a sécuriser nit ñi.
Waay.
Avant agression yi di am. Te boo xoolee ñi nga xamante ni ñooy homme de sécurité yi.
Waaw.
Ku ci xas wàcc rek, civil yi sax ñoo la tane. Yoroo arme, yoroo dara.
Oui.
Boo fekkee boo tasee ñuy agressé, da ngay daw, da ngay naa seew daw yow mucc làqu. Kon dañoo homme de sécurité yi nañ leen armé. Tribunal nay doxal dëgg, ku ñu àtte ñu teg la 10 at yi ñu wax, 10 at yi ñu wax, boo sàccee ñu tëj la ko. Mais El Hadj Assane, yow nooy wàcc di ñibbi gis agresseur jor jaasi. Di agressé ay jigéen, yor ay jigéen di nangu seeni alal, di nangu seeni portable. Yow ngay góor, da nga dem ba toll foo xam ne sa xol day am lu mu laaj. Da nga am yërmande.
Dëgg la.
Parce que da bàyyi nga jigéen sa kër. Bàyyi nga njaboot sa kër. Bu nit dugg ci oto yor jaasi wala mu yor yat ci dóore mel ni ay dof. Ñun ñoo war a nite. Am na loo xam ne du cëru gor. Gor moomul siif.
Bilaay, dëgg la.
Gor moomul jël si jàmbur. Nit day dund ñaqam.
Dëgg la.
Am na loo xam ne boo ko bëggee wéer ci état du sotti. Te état bi bu mu désengagé wu devant la population. Suñu sécurité ak suñu kaaraange yëpp état moo ko yor.
Dëgg la.
Da nga gis sax dugg biir kër nit jàmbur yor arme, jël la nekk ci kër ga yëpp génn dem, nga yuuxu fii ba guddi, kenn du la wàllu si. Ndax saa yoonu wàllu see bu ñu la rey ci yoon da ngay perte.
Da ngay perte, dëgg la.
Boo demee koo ca gaañ yow da nga dugg. Waaw, seen ñu ngi jégalu.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Jërëjëf, ñu gërëm ñëpp ñi nu àndaloon ak ñi amoon yéene yëpp dugg ci waxtaan wi, di ñaan jàmm ci réew mi. Ni ñu koy waxee rek, ñu koy waxtaanee balaa ñu koy kurpañante. Ca boobaa xeex boobu xaaj Njaga Sekk du ca bokk moom sekkeen bi, ndax moom bool ba rek lay xalaat. Ablaye mooy yëglu noonu. Njaga nee na li waa ji ne sëñ Assane moo ko metti quoi, moom daal nangu lu ma cëriñ gi. Fàttali ni mosuma wooteeg cëriñ fenn, manit ci xibaar yi laa yam. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Maysa Mbaye ci digital gi, jërëjëf Barthélémy Ngom wala Imam Seydou Nourou Ba bi yoon moo ne ci réalisation bi. Ñu ngi leen di ñaanal kenn dalu jàmm.